Ku ne xam na ne Ablaye Dieye lu baax li muy def ci askan wi. Ñu déglu woon ci témoignage yaayu ak xale bii nga xam ne Ablaye Dieye da ko dimbali woon.
Di leen nuyu kenn ku ne ci turam ak santam, di leen laaj seen jàmm ak seen jàmm yaram, leen xamal ne leen Ablaye Dieye da li ma ci waxoon rek laay waxaat, li ma waxoon daal moom laay waxaat, ndax Ablaye Dieye bu ñuy wax ci moom fii ba suba dañuy sonn rek waaye duñ doyal, ndax Ablaye Dieye nekk na nit koo xamante ne mooy jàppale nit ñi rek te Yàlla tax, di def cas social te Yàlla tax, deful njistal. Ndax sama doom jii di Aram Sarr, njàngam mii moo ci dem ba mu jeex, ndax tool dañoo tollu guddi yoo xamante ne dañoo sonnoon trop, mu nekk ci wàllu jàngam, mu dem ba am njàngam nar a yàqu.
Man maa ngi tudd Aram Sarr, di jàngee pédagogue Elite School Zac ba. Waaw, tonton Ablaye Dieye nag daf ma jàppale bu baax a baax, ndax depuis daaw ba léegi daf ma couvrir sama jàng, sama année scolaire yëpp, samay mensualité, même bus, ndekki, lépp daf ma koy defal. Te fu nekk mënoon naa koo am fu nekk, mais damaa dem ci moom mu jàppale ma bu baax a baax.
Ci jàppale ko ak Ablaye Dieye ci njàngam mi, ñoo jàpp ci njàng mi. Fi mu nekk nii bu doonutoon ak ñoom Aram am njàngam day yàqu. Li ñu mën a wax ci moom nag, bu ñuy wax moom dañuy wax fii ba suba waaye duñ doyal, ndax man sama xol sedd na torop torop ci Ablaye Dieye, ndax sama doom ji muy jàppale di Aram.
Soutenir ma aussi, bépp problème bu ma am rek moom mi ngi ci taxaw. Même parfois duma damay rus sax di dem ci moom, ndax nit bu lay defal bu yàggee da ngay rus, mais damay toog sax mu woo ma, jàppale ma bu baax a baax ci samay études, jàppale na bu baax a baax, couvrir ma aussi ak tonton Thié ñoom ñëpp.
Mi ngi koy yemalewu ko fii rek, waaw, même bu dul ci Aram sax mi ngi koy def ci ñeneen ak ñeneen, yemalewu ko fii. Day dem ba boore suñ côté pour bee, boo fu génnoon tey boo ne Ablaye Dieye bala ngay wax ñoom ñoo lay njëkk a wax baax gi muy def. Boo demoon ba boori essence ba, boo ne Ablaye Dieye bala ngay eggal ñoom ñoo lay njëkk a wax baax gi muy def. Nga dem ba R100 fépp naka ci yem, boori Grand Caisse noonu. Ablaye Dieye moom fi mu ne boo génnoon di ko wax tey balaa ngay wax tey ñoom ñoo lay njëkk a wax baaxu Ablaye Dieye.
Ma leen di remercier bu baax, di ko ñaanal moom jàmm rek lay am, te lu mu soxla ci nit ñi dina ko am, ndax tamit jàngu nit nga jàppale ko ci mën na am tamit su bàyyi woon noonu tey jii du yegg si fii, mais jàppale na ma bu baax a baax ci avancement jàng beeg ci bépp côté, jàppale na ma, awma benn problème vraiment. Maa ngi koy remercier bu baax, di ko ñaanal, di ko wax ni aussi lu mu bëgg moom ci nit ñi dina ko am, parce que jàppale na ñëpp. Nekkul tamit ci man la ko njëkkee, njëkkeewu ko ci man, te mi ngi koy def aussi, di ko continuer di ko def, ndax am na ay case des tout-petits yoo xam ne demoon nañ kii ko ci inauguration bi, yooyu yëpp ñëpp wax ci moom lu baax. Vraiment maa ngi koy remercier bu baax.
Waaye ñun Ablaye Dieye defal nañu loo xamante ne ñun fuñ ko mën di dégg, suñu dàll bu daggee sax dinañ ko defar ak findi feer dem, ndax Ablaye Dieye moo def lu baax, te ku def lu baax dañ koy wax. Man sama wax jii may wax mënumaa wax nag de, tey laa wax, waaye du waxi ngistal, du waxi ngistal. Sama wax ji dama koo tibbee ca sama xol bi, ndax man damaa gis ne Ablaye Dieye mi ngi ñuy jàppale te Yàlla tax, di jàppale ñeneen ñi te Yàlla tax. Kon man li ma gis dama koy wax. Lii may wax nii bu dee ngistal la fii ma toog, bu Yàlla bu kàddu gi egg, man duma waxee ngistal. Maa Ablaye Dieye moo def ma gis. Am na boo xam ne perte boo xam ne booba man miinaguma sax Ablaye Dieye, keroog laay door a gis kanamam. Maa ngi ko fekk ji fee Ablaye Dieye leen dégg na ma ngay ñëw di wuy si Fama Ndiaye doomi Abi Touré. Ñun bañ ko déggee man ak sama xarit dañoo meeba dem fekk ji ko foofu, keroog mbooloo la fa am. Ablaye Dieye daal moom mënuñoo, ñun daal li ñuy wax dañuy nañuy wax rek ba sonn rek noppi, waaye ñun ak mbaaxam ngistalunu dañ koy wax ndax dañ koo gis.